Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salla allahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi nga xam ne moom lañu lislaam tànnal, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax ci weeru màgg wi ñu nekk, rawatina ci fukki fan yu màgg yi, waaye rawatina ci barab bu màgg bi nga xam ne moom lañ nekk. Di jiital ci nuyoo bi ziyaar bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wér, te mu wér, ak mbooleem ñun taalibe yi. Ginnaaw loolu, ni ko daayiratu Muqaddamatul Xidma baaxoo amale bi koor gi tàmbalee ba léegi, si di amal ay waxtaan yoo xam ne ni day dundal ruux yi. Tey jii noonu lañ fas yéene wéyale waxtaan yooyee, di ko ànd ak boroomi xam-xam yoo xam ne ni yu naw seen xam-xam la, waaye di tànn ay thèmes yoo xam ne ni thèmes yu yitteel la, thèmes yoo xam ne ni yu dëppoo ak jamono lay nekk. Tey nag, insha allahu taala, thème bi ñu war a waxtaane mi ngi doon warteef yi nga xam ne ni, wala warteef ak xàq yi nga xam ne ni waajur bu nekk amel na ko doomam, al awlaad wal aba, seen diggante, xuquuq yi nga xam ne ni lislaam gàll na ko ci diggante ku nekk, diggante waajur wi, xàq yi nga xam ne amal na ko ay doomam. Loolu lañ fas yéene waxtaane bu neexee suñu borom subhanahu wa taala. Ki ñu ko war a waxtaane nag mooy ku ñëpp xam la ci jataay bi, ku yàgg topp jataay yi danga ko xam, muy Serigne Fadil Bousso moom Serigne Thierno Bousso, di directeur institut Al Azhar bi nekk Thiès, di borom xam-xam, di jàngalekat, di yarkat. Kon moom lañ fas yéene àndal ci waxtaan boobu soobee Yàlla. Waxtaan wi nag nii la ko fas yéene doxalee bu neexee Yàlla. Dana wax diggante waajur yi ak doom yi, seen diggante, si indi benn laytaay boo xam ne laytaay bu tënku la, bu gàtt la. Bu sa jógee daal di wax xàq yi nga xam ne ni waajur yi am nañ ko, bu sa jógee daal di wax xàq yi nga xam ne ni doom yi am nañ ko seen waajur. Kon xam naa ngir bañ a guddal rek, dañuy jox sëriñ bi, di ko ñaanal suñu borom leeral ab dënnam, leeral suñu dënn ba mën a taataan njëriñ li nga xam ne ni moo fi nar a balloo. Kon sëriñ bi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii, di ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mu nangul ñu mbooleem jaamu giñ ciy def. Ñoo ngi nuyu ak di ziyaare ak Seex Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi te may ko fan wu gudd ak wér, ba mu yeggale naalam yépp tañ ànd ko ak moom. Di nuyu itam waa daairatu Muqaddamatul Xidma, njiital Sëriñ Afiya Buso, di ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala jataay yi ñuy taxawal ci weeru koor ñu yàgg koo taxawe, te luñ ci def rek ak liggéey yi ci des, luñ ci def rek sunu borom nangul leen ko te bindal leen ci tuyaaba joo xamante ni du am fu mu yem. Di ñëw nag Ci tomb bi sëriñ bi ubbi léegi, nga xamante ni santoon nañu waxtaan ci ak fàttali ci suñ bopp, fàttali ci mbokki jullit yi. Ñu tudde woon ko alwaaliduuna wal awlaad xuquuqun wa waajibaat, mooy wayjur yi ak njaboot gi, lan mooy seen yelleef ak lan mooy seeni àq. Loola nag yaakaar naa ne lu mat di waxtaane la ngir di ko mën a jëfe na ko borom bi tabaaraka wa taala bëgge. Ndax jullit moom mooy ku tënku, jullit mooy ku tënku, mooy koo xam ne day nangu nag ñu naan ko defal ak bàyyil. Jullit du tënkeeku ba lu ko neex def ak lu ko neex wax. Jullit dafay tënku, moo tax ñu tudde ko al muslim. Kon lu muy def ak lu muy wax war na caa xam la ko ca Yàlla sant mu defe ko noona, bañ caa yokk dara, bañ caa wàññi dara. Te buñ dee seet nag, kii ñuy wax baay ak kii ñuy wax yaay ñooy cosaanal ak njaboot ci lislaam, ñooy sabab si nga xamante ni ginnaaw Yàlla ci la doomu aadama jaar ba ñëw ci àdduna. Moo tax nag baay ak yaay am wàccuwaay bu mag boo xamante ni lislaam jox na leen ko. Ñoom ñaar ñëpp nag, muy baay ak yaay, ñoom ñaar ñëpp am wàccuwaay bu leen lislaam jox, bëgg ñu teg leen foofee, wàcce leen foofee itam. Buñ dee seet nag baay ak yaay, ki ci gën a jege doom nuru na ne mooy yaay, nuru na ne yaay moo gën a jege doom. Lu tax ñu wax loolu? Ndax ba mu ko séqeek baay ba noppi itam dafa am ay cër yoo xamante nii sunu boroom moo ko jagleel yaay, moom dong moo mën a am taxawaay yooyee ci doomam. Ndax mooy ëmb doom, yaay mooy ëmb doom, te baay du ko def. Yaay itam mooy nàmpal doom, baay du def loolu. Ñoom ñaar ñëpp itam nag, muy baay ak yaay, ñoom ñaar ñëpp lañ baaxoo ñuy am yërmande ci seen doom, waaye rawatina yaay nag. Yaay nag su fekkee muy ëmb di nàmpal di ëpp yërmande, waaye mooy yar itam. Yar bi jëkk ci doomu aadama ak liggéey bi njëkk ci doomu aadama ci yaay lañ koy séentoo, muy yar ak toppatoo. Loolu nag tegtalewul ne baay amul wàccuwaay, waaye kee da ko gën a jege ngir loolu ñu tudd. Ndax baay kat mooy dépensé alalam nag ci doomam. Waxu ne yaay du ko def, waaye baay lañ ko sant, moom la lislaam sant muy dépensé alalam di ko joxe ci doomam. Kon loolu ab cër la. Mooy fob waxtoom itam di ko sànk ci bitti kër ga ngir mën a liggéey ba am lu lew lu mu dunde, dundale ca soxnaam ak njabootam. Loolu itam ab cër la. Waaye nag ñaari cër yu mag yooyu nag soo ko gam-gamlee ak cër yooyu yaay amoon, da nga xam ne yaay moo gën a jege doom. Teewul nag ñoom ñaar ñépp nag ku ci nekk taxawaay ba ngay war a taxaw, soo ko taxawee nañ la ko digale woon, War a yayoo nag ci ay àq ci say doom, àq yoo xamante ni itam ka la digaloon taxawaay yooyee moo la ko rëddal ne la yayoo ko. Moo tax sunu borom tabaaraka wa taala ginnaaw bi mu diglee ñu topp ko, kam ca sësalewaat mooy ñuy rafetal jëme ci ay wayjur. Mu jàppee ni itam ne kuy toppatoo ay wayjur, toppatoo googu nga koy toppatoo bokk na ci jëf yi gën a baax yi nga xamante ni léeg-léeg sax mu gën a kawe jihaad ci yoonu Yàlla ak jihaad ci yoonu Yàlla la muy rëy rëy. Léeg-léeg ngay toppatoo say wayjur ñu jiital ko ci jihaad ci yoonu Yàlla. Loolu itam ku nekk xam na ne kon lii ñuy bëgg a waxtaan nag xam ko ba jóg ca am na solo lool, ndax loo xam ne léeg-léeg ñu jiital ko ci jihaad ci yoonu Yàlla, loolu lu mat a bàyyi xel la. Sunu boroom itam tabaaraka wa taala def topp ñaari wayjur mu nekk loo xam ne dana waral nit ki am ngërëmal Yàlla, te ngërëmal Yàlla itam nag lu rëy la. Wa ridwaanu minallaahi akbar. Sunu boroom nee na ngërëmal Yàlla lu ko féete kaw bariwut. Waaye ndekete toppatoo say wayjur nañ la ko digale woon dana war a tax doom jay toppatoo wayjuram am ngërëmal Yàlla. Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam moo waxoon ne ridal rabbi fi ridal walidi, ngërëmal Yàlla mi ngi aju ci ngërëmal wayjur. Waaye nag na fekk wayjur wa gërëme ko ci lu Yàlla gërëm. Ndax waxtu nekk nag ñuy gis wayjur ci jamono jii mu naan gërëm naa sama doom ji bay jooy sax, waaye nag ndax lam gërëme doomam joojee lu Yàlla gërëm loola, loola ab laaj la. Kon ngërëm lay waral ngërëmal borom bi mooy nga gërëm loo wayjur ci loo xam ne neex na borom bi tabaaraka wa taala. Cër yooyu wayjur am nag muy baay di yaay, moo tax sunu borom tënk ko ci laaya joo xamante ni ku ko jàng settantal ko te jëfe ko da nga jox ay wayjur àq ya yeyoo. Sunu borom dafa wax ci suuratul Israa ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu. Sunu borom day digle na ñu bañ a jaamu kenn wala lenn ku dul moom, ñu bañ a jaamu kenn wala lenn ku dul moom. Buñ nangoo ndigal loolu ba noppi nag mu tegaat ci leneen ndigal ne wa bil waalidayni ihsaana, na ngeen di rafetal itam jëme ci wayjur ya. Gis nga nag ki la digal ne nanga ko jaamu moom rekk te mooy Yàlla, moo la digal ngay rafetal jëme ci ay wayjur. Te ndigal lu jóge ci kenn nag, te kooka di borom kàttan goo xam ne kàttanam ak man-manam ak amut fu mu yem, ndigal ya ñooy tolloo. Lu ma bëgg a wax foofu mooy bi mu la digalee nga jaamu Yàlla rekk, digal la ngay rafetal jëm ci say way jëme ci say wayjur, ñaari ndigal yooyu ñooy tolloo garaat, ñooy tolloo garaat, ndax kenn leen digle te mooy Yàlla tabaaraka wa taala. Mu teg ca ne imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff. Mën naa am Yàlla def doom di màgg ànd ak ay waajuram, ñoom ñépp ñu nekk ci kaw suuf di dund, ba ñaari waajur yooya màggatandoo wala kenn ci ñoom màggat. Nee na ngalla li ma lay digal yow doom mooy rafetal googee na nga koy wéyale. Bu leen wax mbas, bu leen wax cim, wala tanharhuma, bu leen gëdd itam, ndax lenn ci jëgut loo ci def rek dafay salfaañoo ak rafetal gi ma la digaloon. Waqul lahuma qawlan karima, na ngay wax ak ñoom wax ju tedd.
Wax ju nooy, ndax sunu borom ci ñépp sax la digaloon booy wax ak ñoom ngay wax ak ñoom wax ju jekk ju rafet. Wa qulu linnaasi xusna. Waaye bu ca beddiwaatee ay waajur nag ne wa qul lahuma qawlan karima, na ngay wax ak ñoom wax ju tedd. Loolu lay gën a fedd li àq ju réy jooju ñaari waajur am. Waxfid lahuma janaaxa dulli min arrahma, na ngay wàcce sa bopp ci seen kanam te wane fa yërmaande. Bul rëy rëylu ci sa kanami waajur, ndax loo man di toll waroo mën a rëy ci seen kanam. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxira. Na ngay faral di wax tam di leen ñaanal ne yow Yàlla, Yàlla na nga yërëm sama ñaari waajur yi nañ ma yërëme woon ba ma nekkee ndaw. Gis nga aaya ji de, ku ko settantal te jëfe ko, mel na ne lañ la digaloon sa digganteeg waajur matal nga ko. Kon nuru na ne waxtaan wi ci loolu rek ci lay jëm ngir teqantal ko. Loolu ci borom bi tabaaraka wa taala wax ci alquraan itam, moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam fedd li ne dee leen toppatoo seeni wayjur, ndax lu ngeen leen lebal ci mbaax su ngeen amee ak njaboot ñoom itam ñu man leen a lebal lu mel noonee ci mbaax ak rafetal. Birru abaakum taburrukum abnaukum. Na ngeen di def lu baax ak rafetal jëme ci seen wayjur, ndax Yàlla su ngeen amee ak njaboot ñu mën a séentu ca ñoom itam ñu def lu baax jëme ko ci yéen. Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam tam waxaat feneen ne doom loo man di def, loo man di def ci lu baax jëme ko ci say wayjur, mënoo leen a fay, mënoo leen a fay. Lan yajziya waladun waalidahu, lan la wax? Doom lum góor-góorlu ci def lu baax jëme ko ci ay waajuram du mën a matal seeni àq nam ko ware woon ci moom. Mu ne bu fekkoonte ne am na koo xamante ni mën nañoo séntu ne fay na ay waajuram ba matal, mooy kii muy bëgg a wax, mooy ku fekkoon waajuram benn muy baayam wala yaayam mu nekk ku ñu yilif moom ko, keneen moom ko yilif ko, moom doom mu dox ba goreel baayam boobee wala yaayam jooje ba génne ko ca kilifteef googee ñu ko yilifoon. Nee na loolu de su amoon kooka de def na lu rëy. Buñ mënoon a wax ne kenn mën naa fay ay waajur, ñu ne kooka fay na ay waajuram. Loolu kon liñ ci dégg mooy doom ju nekk war nay def kemtulaay kàttanam ngir lum néew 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 mu jox waajuram ak ay waajuram ak yañ yeyoo woon, mu def ca kemtulaay kàttanam doonte ne mënu koo matale. Xadis boobu mooy lan yajziya waladun waalidahu xatta yajidahu mamlukan fa yastariyahu fa yu'tiqahu, axrajahu Muslim. Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam waxaat feneen itam, ñoo ngi ci laytaay yi ba tey, ne woon del toppatoo sa yaay, ñu ne waaw. Mu ne del toppatoo sa baay, ñu ne waaw. Mu ne del toppatoo sa mbokk mu jigéen ak sa mbokk mu góor, ku ca tege te sës fa nga boole ko ca. Burra ummaka wa abaaka wa uxtaka wa axaaka summa adnaaka fa adnaaka. Ñoo ñëpp nee na nga leen jox seen cër yan yeyoo. Xadis boobu An-Nasaa'i moo ko solo. Ba tey ñoo ngi wax ci daraja ju mag ji ay wayjur am. Am na waaju dikkoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yonente bi, Dama bëggoon nga ràng ma ma bokk ci soldaar yiy jihaad ci yoonu Yàlla. Kon xam na moom kii doon wax loolu, xam na daraja ji jihaad ci yoonu Yàlla am, ba mu dikk ci yonent bi ne ko damaa bëgg a solo soldaar di jihaad ci yoonu Yàlla. Loolu la wax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam. Lu ko yonent bi tontu dane ko: alaka walidatun, ndax bàyyi nga sa ginnaaw wayjur wu jigéen? Waaja na ko waawaw, am naa wayjur wu jigéen buy dund. Yonent bi ne ko falzamha fa inna al jannata inda rijlayha. Dëppal nga dem ci sa wayjur bu jigéen woowu, taqoog moom, di ba dab bànneexam, di ko liggéeyal, di rafetal jëm ci moom, te xam ne aljanna ji ngay sàkku ci jihaad ci yoonu Yàlla ma nga ca ron ñaari tànkam. Loola kon ku ko dégg xam ne ndekete toppatoo ay wayjur mën naa tàbbal nit aljanna. Te loolu nag bokk na ci la ëpp solo li jullit di xante woo bu dee jaamu Yàlla ci kaw suuf, mooy tàbbi aljanna. Kon toppatoo ay wayjur dana waral tàbbi aljanna. Mu amaat ku dikk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko damaa bëgg a jaayanteeg yow. Waaye nag yonente bi mu ne ko ah, mu ne ko bi may ñëw dey, bi ma faboo bay ñëw ci yow, ah xam naa ne nuru na ne sama wayjur ya de xëy na loola da leen a neexut ñëw gi ma ñëw ci yow, ba tax na sax dañ doon yëkkat di jooy. Damaa bëgg a jaayanteeg yow bis naka tey, waaye ba may jóge ci sama wayjur day la ma leen bàyyee mooy ña nga doon yëkkat di jooy. Xool leen la ko yonent bi aleyhi salaatu wasalaam tontu, dane ko irji' ilayhima, dëppal neel coow delluwaat ci sa ñaari wayjur yooyee, fa adxikhuma kama abkaytahuma. Du yaa fexe woon ba ñuy jooy, delluwaatal fexe bañ reetaan. Xam nga yoon wa nga jaaroon bañ jooy, defaatal ay pexe yu mel noona ba reetaan loo leen, doog di ñëw ci man nag may doo di nangu sag jaayante. Lu mel noonu ko sëriñ bi daana ko def, ku bàyyi ay way juróom ñëw bëgg a jébbalu ci moom, mu ne ndax am nga ci sa ndigal say ñaari wayjur, nga ne ko déedéet, mu ne delluwaatal. Mu roye ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ku nekk xam na ne kon loolu moom lañ doon lay taayal ngir ku bëgg a jox ay waajuram ay àqam, nga xam ne loolu ma ngi lay nekk ci ay daraja ju kawe, te la ca jiitu mooy tabbi aljanna. Kon nag ñu jàll ci tombab ñaareel bi, te mooy àq yi nga xamante ni doom ju nekk yore na ko waajuram. Yooyu itam ña ngi koy balluloo, ndax ñun amuñ suñu kàddu yu bopp, ci alquran lañ koy balluloo. Ba ca njëkk mooy al ixsaanu ilayhima wal ihtimaamu bihima, mooy ngay rafetal jëme ci ñoom ak di leen yittewoo. Sunu borom bi mu ne digal naa ñu jaamu ma man rek te bañ maa bokkaale ak lenn, digle naa itam ñuy rafetal jëme ci ay wayjur. Kon nag doom war nay rafetal jëme ci ay wayjuram. Baatu rafetal la jëfandikoo ngir bëgg, dafa ubbeeku ngir bëgg. Gox boo mën di dem, lañ jàppe ne ku ko def bégloo ay wayjur te sariya nangu ko, nga def lu mel noonu. Loola nag moo tax boo ko détaillé, la ngay jiital mooy bul def lu leen di merloo, bul def luy merloo sa ñaari wayjur. Am des nag def loo xamante ni dëgg la dana leen merloo, waaye luy gërëm loo borom bi la. Bu boobaa gërëm lool borom bi ndax moo la bind bind leen, doonte ne ña ngi cay mer.
Ndax lañ mer daa jël te mer. Kon rafetal googu la ca jiitu mooy nga bañ a jëf lu leen di merloo. Soo bañee jëf lu leen di merloo nag, da ngay jëfe safaan ba, mooy ngay jëf lu leen di gërëmloo. Soo gisee ñu am aajo itam nga dox ca ngir aajo joojee mën a faju. Ngay ànd ak ñoom itam, bu fekkee yaa ngi dund ak ñoom, ngay ànd ak ñoom ci njekk aku mbaax. La Alquran wax ne wa saaxibuhuma fi dunya maarufa. Na ngay ànd ak ñoom buñ dee dund, ñoom ñu ñaari wayjur, ci njekk ak teraanga. Mu ne loolu nag digal naa la ko doonte ne ñaari wayjur yi du ñuy jullit sax, doonte ne du ñuy jullit, yayoo nañ ci yow doom jiy jullit, ndax waxu tëkk dul jullit de. Ñaari wayjur ya nekkul jullit, yow doom ji nekk jullit, ñaari wayjur yooyu yayoo nañ ci yow ngay rafetal jëme ci ñoom. Bokk na ci rafetal jëme ci wayjur itam nga fob sa alal di ko dépenser ci ñoom su fekkee amuñ, su fekkee amuñ, ndax ñaari wayjur itam mën nañoo ëpp alal doom. Waaye su fekkee yow doom yaa leen ëpp alal, na ngay dépenser sa alal ci ñoom te def ko ngir jëm Yàlla. Bokk na ca rafetal itam su fekkente ni tibb nañ añ wala reer, tibbal leen ndab, tibbal ñaari waajur ja ndab. Su fekkee ñoom ñaar rekk di beru di lekk neexu leen, la gën ci yow doom nga sukk ànd ak ñoom bokk lenn ndab lu ngeen di lekk. Loola ci rafetal la bokk. Su fekkee soo leen tibbalee ñu beru, ñu ne dañ ñoo ber, la rafet kon mooy yow doom ngir nga rafetal jëme ci ñoom nga dem sukk ca ndab lañ sukk, di dagg ca ñam wala ca gën a baax di leen tegal. Loola bokk na ci rafetal sa diggante ak sa ñaari waajur. Bul def dara te tàgguwoo leen. Ba cib tukki, boo dee tukki na nga ñëw ba ci ñoom, nga ne baay mu naa, nga ne yaay mu naa, dama fas yéene woon a tukki, di ci sàkku seen ndigal. Tàggoo nag bokkut ak sàkku ndigal. Tàggoo mooy jël nga décision bay dem, doog ñëw wax leen ko rek. Ndigal nag mooy demagoo, buñ nee la toogal nga toog, suñ nee la demal nga dem. Loolu la ñuy wax nag. Na nga ñëw sàkku ci ñoom ndigal, buñ la bàyyee nga dem, buñ la bàyyiwut nga toog. Lu dul nag tukki ba dafa nekk loo xamante ni mënoo koo ñàkk a def yow doom, ngir ne dangaa bëgg a sàkku ji xam-xam, te sàkku xam-xam yépp sax am na ci yoo xamante ni waajur bu ca joxlewul ndigal, joxewul ndigal doom war naa mën a toog. Ndax jóg di tukki dëkk ak dëkk ngir sàkku ji xam-xam naafila la, du warugar. Kañ lay nekk warugar? Mooy su fekkee xam-xam ba nga fay sàkku ji xam-xamu faratay jëmm la, te fi nga dëkke kenn ku la ko fa mën a jàngal nekku fa. Bu boobaa boo tàggoo ay waajur ñu lànk itam mën ngaa dem, ndax la ñuy lànk lànkulu ci sariya. Waaye bu dul loolu nag, tukki ngir tukki rek, bala ngay dem demal tàggu say waajur bañ may la nga dem. Naka noonu itam bokk na ci rafetal ci ay waajur nga leen di nemmeeku, di xam ci luñ nekk. Waaye li rafetul daal mooy nga am say waajur léeg-léeg sax ñu ngeen dëkk benn dëkk, Yàlla baaxale nga sañc sa kër di toog ay weer ak i semaine te doo xam ci luñ nekk. Rafetul jëpp, ndax buñ la defoon noonu mën naa am doo màgg ba am kër goo beru. Kon waajur def koy nemmeeku si. Bu ngeen bokkee génn kër, saa soo xëyee lum jamp jamp ak lu lay yitte yi njatamal njatamal, na nga taxaw ci seen bunt, nuyu leen, xam laaj leen nu ñu fanaane. Loolu bokk na ci rafetal. Bokk na ci rafetal jëme ci ay waajur itam, loo gis ne seen mbégte la, te mbégtem Diine nekk ca, nga fexe ba bégloo leen ca loola. Loo gis ne mbégte seen mbégtee ga ca, waaye loolee nekk seen mbégte nekk mbégteem diine, lu diine nangu, nga fexe ba mbégte moomu yegg ci ñoom. Xabaar bu leen di bégloo itam nga teel leen koo yegge.